Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyi rahma wa kaashifil ghumma wa shafiil umma wa ala alihi wa sahabatihi al aimma mil qiyaama. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn Leer ak Jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Yéen ñëpp rek maa ngi leen di boole nuyoo bi ñu Yàlla boole, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di njël nuyoo boobu di ko gunge ak ñaan, te di ko dagaane ak ñaanlu ci mbokki jullit yëpp fu ñu mun di nekk ci àdduna bi. Di ñaan nuyoo bi ñi mu fekk ci xat-xat wala mu fekk leen ci jafe-jafe, xat-xat booba ak jafe-jafe booba, Yàlla na ko Yàlla wuññi, jeexal ko tàkk, delloo leen ci yaatu-yaatu, delloo leen ci yomb-yomb. Moo xam ñi mu fekk ci xat-xatu, ñi nekk ci siliri prison yi la. Te ndeysaanam boo fa demee ñaar rek nga fay fekk: ku ñu tooñ tëj ko fa ak ki tooñ ñi tëj ko fa. Ku mu ci ñoom ñaar ñile, yal na Yàlla xettali leen, génnee leen fa, te bum leen fa génnee, Yàlla buñ fa duggati. Muy place boo xam ne nag jombut kenn, kenn mënta fëgg sa dënn ne man duma dem kaso, ndax place la bu kenn bëggul, waaye dogalab Yàlla bi moo fay yóbbu nit. Dogalab Yàlla boobu nag di fa yóbbu nit, dana fa yóbbu nit ku baax. Dogalab Yàlla boobu di fa yóbbu nit, dana fa yóbbu nit ku bon ci waxin waa. Moo taxoon dogalab Yàlla booboo taxoon mu yóbbu fa nit ku baaxee ni yonentu Yàlla Yuusufa. Moo tax tamit mu nekkoon ku ñu tooñ ba tëj ko ca kaso ga. Kon yow boo nekkee nit ku baax, ku ñu tooñ tuumaal la, yàq sab der, tuumaal la, dëkkal la foo dëkkut, tuumaal la, waxal la loo defut, yooyu yëpp muñee ko yonentu Yàlla Yuusufa, dëgg na ca kaso ga, tabaarakallaahu, diir bu yàgg boo xam ne dana tolloog daanaka 11 at. Moom daal boo jëlee uskur ni inda rabbika, nga jël xaraf yooya, mooy tolloog la Yuusufa dëkkoon ca kaso ga. Ndax bañ ko fay tëj rek, Yàlla dafa dogaloon mu fekk fa ñaar ñoo xam ne nii dañ leen a tëj ca kaso ga. Kii dafa tooñ, kii dañ koo tooñ. Ne la ne kaso kon yàgg nañ fa tëj ku ñu tooñ. Kii dafa daan xellil buur bi sàngara. Yàlla dogal nag ñu tooñ ko ba yooyu luy yóbbu ko ca kaso ga. Tabaarakallaahu, Yàlla dogal nag ba mu leen fa fekkee ñoom ñaar ñi gént gént gu rëy rëy rëy. Kenn ki nga xam ne dafa tooñ ne ko: man dama gént yenu benn bool wala teng-teng. Du ñàkk ñi am ñu may déglu ñu dul xam teng-teng, waaye lu ci mun di am daal day mel ni bool te ñu ràbbee ko ci ay xob, ñu tuddee ko teng-teng. Mu ne daal moom laa yenu, mu mel ni mburu moo nekk ca kaw bool bi ma yenu woon wala teng-teng ba. Ci kaw mburu mooma nag ay tan tiim bool bi, tiim sama bopp bi, tiim mburu mooma, ñoom tamit ñi di ko cob. Mu ne ko: yow daal balaa yàgg rek danañ la génnee pendre la, ray la, dañ lay pendre yow, ray la. Kenn ki ne ko: man dama gént di nal inab mi soppeeku sàngara, ma di ko xellil buur bi. Bu ne aaree nii asiru xamran, xamru kenn du ko nal, waaye tuddee dara ca tiru la muy dellu la ko ulamaawu balaaxa di tuddee. Waaye mooy gént naa gis sama bopp di nal inab, inab mi nga xam ne mooy dellu ci sàngara mi ñuy xelli.
Ma koy defal buur bi. Mu ne ko yow daal balaa yàgg dañ la tijji, nga delluwaat ca pale ba di xellil buur bi sàngara. Ba mu leen waxee seen gént gi nag, firil leen ko, maanaam kee firi gént ga neexut ko nam ko war a neexee. Ñi mujj ne ko ñun géntuñ dara, dañ la doon wax rek. Mu ne gént ngeen, géntu leen, li ma wax dara mënu koo dindi. Qudiyal amru lazi fii tastaftiyaani. Dañ la pendre yow mii de, kenn mënu ci dara. Yow mii tamit lañ la génnee yóbbu la ca buur ba ngay xelli tabaarakallaahu sàngara di ko jox buur ba. Yàggul dara nag décret ba wàcc rek, waa jooja ñi génnee ko foofa nag, ñi génnee ko rek fala ko Yuusufa ne ko boo demee fàttalil ma sa buur booba ngay xellil sàngara, ne ko am na waaju ñu tooñ ca kaso ga, ne ko uskur ne inda rabbika, tudd ma fa ca buur ba ci samay mbir. Xam nga léeg-léeg nit nekk ci kaso gi, nit ñëw seet si ko, mu ne ko doxal ma ci intervention loo ca man. Léeg-léeg mu jël ab avocat bu ko nekkal ca biti, kon loolu lu fi yàgg la. Yuusufa nag ni Yàlla nag ne ah kon yow man ma nekk fi ngay jéem a wut avocat lu tolloog li ma uskur ne inda rabbika ci ay xaraf lu toll noona. Yuusufa nekkaan na ko ca kaso ga, waaja fàtte ko diir bu yàggee noona, léegi nag door di ko fàttaliku. Lim tudd loolaa tax baat yam ko tuddee woon ci ñaan intervention ba, Yàlla def xaraf wu nekk di ab am xat ca kaso ga. Su ko defee kon li ma bëgg a wax rek, kaso gi daal kuñ tooña nga fa, comme nañu tooñee woon Yuusufa, waaye tamit comme nañu tooñee woon ka doon xellil buur ba sàngara, waaye tamit ku tooña nga fa comme waa jooju nga xam ne da doon jéem a jël ñam wu ñu tookee di ko jéem a def ca buur ba ca ñamam wa pour mu lekk ko dee, bëggoon koo coup d'état ba loola moo ko taxoon ñu tëj ko ca kaso ga. Mujj ga moom dafa tooñoon, pendre nañ ko, rey nañ ko. Kon ku mu ci ñaar ñii, yal na Yàlla xettali leen, génnee leen fa. Ñi nekk ci jafe-jafe tamit ci hôpitaux yi, ñii ñi entré leen, ñenn ñi tamit entré nañ seen bopp ca kër ga, ndax tamit yëg nañ ne hôpital moyen na fay dem, te moyen yooye mënul leen a tax a dem. Ñenn ñi même bu ñu amoon moyen ba mënuñoo tëdd, fokk ñu sooxaale maanaam jàngoro ja, ndax buñ tëddoon tamit du tax kër ga tëdd, kër gaa ngi taxaw ci kanamam rek. Te ñoom bëgg nañoo nekk jëkkër, te jëkkër mooy ki ne jëkkër gi rek. Moom tax na tamit ña ngay sooxaale feebar bay jëm Sandaga, ñii sooxaale feebar bay jëm ca tool ya, ñii ña ngi koy sooxaale jël avion ya jëm Siin, ñii ngi koy sooxaale ca marché ambulant ya, ñii ngi koy sooxaale ca marché ajjuma ya ak àllarba ya ak talaata ya, ñii ngi koy sooxaale tamit ndeysaanam ca caawo ga, yore seen ñetti wéttal yamay waxtu sur seen yadwa ak seen gàtt ya ak seen wal fajri ga. Ñooñu ñëpp daal yal na Yàlla saafara leen, saafara ñu, saafara mbooleem way tawat ñi, fajal leen seeni soxla, fajal ñu suñuy soxla, fajal ko mbooleem jullit ñi, dàqal leen lépp lu ñuy dàqu, dàqal ñu ko ñun tamit, dàqal ko mbooleem jullit ñi fuñ mun di nekk. Ma continuer waar rek ci yow kilifa gi, booy maye sa doom ji nag, waxoon naa la bul ko maye ci ku dul jullit, bul seet intérêt lam lay defal, déedéet, seetal intérêt li la lislaam defal ak li la Yàlla wërsëgalal sa doom ji defal ak Yàlla mi la yore woon njëkk mu lay may sa doom ji fi mu jaaroon ak yow ba nga mucc ak li ci aju. Kon loola bul ko wattee intérêt àdduna bu suufe bi nga xam ne la nga cay am xamoo da nga ko muurloom déet, ba tax ngay jël tubaab yi di ko may sa doom yi, xamuñu nu ñu sangoo janaba, ñu nekk sobe suy dox. Ñii tamit gëmuñu Yàlla ne ña ngay tuub ngir ak intérêt sa jabar, sa doom ji. Ku jigéen tax di tuub, sa tuub ga wérut. Su ko defee tax nga yëkkati sa doom yi bëgg leen a may poŋetam àdduna mu ñàkk solo mañ lay jëndal kër, wala ñi lay yónnee billet Makka, wala ñu yónnee sa doom ja muy dem bitim réew di la yónnee dépense baak ca numéro yu gudd ya. Yooyu yëpp maanaam njariñ la ci zahir, Bu lay jural ak loraange ëllëg ci àllaaxira. Kon yooyu yëpp daw ko. Bi ci tegu, bul maye sa doom ji ci sa yëpp contrat. Waxoon naa la ko démb ak li ci yonantu bi wax, sallallahu alayhi wa sallama. Ñetteel bi nag mooy bul maye sa doom ci li ñu tuddee siwaaju taxliil, mooy li ñu tuddee léegi rek baara yëgoo. Sa doom ji, comme am na ku ko doon takk, fase na ko lu man ñetti fase, mu war a jàpp yedda, bul ko may ki ko ko fase woon ñetti fase yi. Lu nekk lu mu nekkoon ci yow goro bu baax, ak fu mu la mënoon di féetee lu mu rëy rëy rëy, ak fu mu mënoon a féetewoo sa doom ji lu mu rëy rëy rëy, Yàlla jeexal seen diggante, na jeex takk. Lu dul keneen takk ko gannaaw ba yeddaam jeexee, sëy ak moom sëy bu wér, fase ko, mu jàppaat di yedda ba am ja jeex. Kon ki ko njëkkoon a bëgg, su ko bëggaatee sañ nga ko ko mayaat. Waaye lu dul loola nag, nga naan sama soxna, sama doom ji, dëgg-dëgg kii jëkkëram ji njaboot nañ, jëkkëram ji ni mu ko amee lee njariñ, jëkkëram ji fi ma féetewoo, ba tax nga bëgg ko koo may, kooka xaram na. Nga bëgg koo defal baara yëgoo ci bëgg keneen ñëw takk ko timit, nga may ko kooka di ko baara yëgoo xël, kooka timit xaram na. Soo ko defee, Yàlla dana la rëbb, rëbb ki nga xam ne moom nga ko defal, rëbb tamit ki nga xam ne moom la ñuy baara yëgooxal. Te loolu tamit yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ko wax. Moom ci boppam wax na ne laana allahu al muhallila wal muhallila la. Yàlla de rëbb na kii baara yëgooxal, waaye tamit rëbb na kañuy baara yëgooxal. Dafa ñaaw ba kooka di baara yëgooxal sax, yonentu baa ngi koy niralee ci këtab bëy bu ñu àbbu. Taysul mustaar la ko yonentu bi tuddee, ba daan wax ne: "Allah uxbirukum bi taysil mustaar?" Qaalu: "Bala ya rasulallah." Qaalu: "Huwa al muhallilu." Mu jeexalee xadis ba ne kon nag laana allahu al muhallil wal muhallila la. Kon ñett yi maanaam ku mu ci xaraam na. Yow mi nga xam ne yaay kilifa gi maye sëy bi, joxe ordre sa doom ji pour mu sëyi, Yàlla rëbb na la, ndax dangaa dimbale lu bon, dimbale ñuy def lu bon. Ci bam ne wa taawanu wa taqwa, dafa ne wala taawanu alal ismi wal udwaan. Alal ismi wal udwaan nag ca nga bokk yow. Da nga dëgg ñaareel bi tamit da ngaa dimbale ba jël góor goo xam ne dafa bon, ba yonent bi di ko tuddee sikket bu ñu àbbu. Yow da nga koo abal, yow moomu yaa ko abal, lañ koy abal ba tax mu mën a sëy ak moom. Su ko defee nag, kon yooyu yëpp dajee ci yow, moo waral kon loola nekk bàkkaar bu mag. Loolu bi ñu lim bàkkaar yu mag yi, Ibnu Abbas ne 70 la, lu maanaam lu ñu tuddee nikaaxu taxliil ca la bokk. Kon loola dafa xaraam. Ba tey tamit xaddis yi koy xaraamal, wax naa la xaddis bu njëkk bi nga xam ne bu ñaareel bi tamit mooy xaddis boo xamee ne nii Ibnu Mas'ud moo ko jëlee ci yonantu ba. Moom xadis bi dafa ne rek laana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam muhallila wal muhallila la. Kooku imaam Ahmad andi na ko, imaamu Nasaayi andi na xadis bi, Tirmisi yu maanaam tamit wéral na xadis boobu gannaaw bi mu ko solo, mu bokk ci xadisu Ibnu Mas'ud yi. Xadis ba leen nga xam ne dafa noon: "Allah uxbirukum bi taysil mustaar?" Qaalu: "Balaa ya rasulallahi." Qaala: "Huwa al muhallilu, laana allahu al muhallila wal muhallila la." Kooku Ibnu Maaja moo solo xadis bi, mu bokk ci xadisu Uqbatu bnu Amir yi. Donte lenn ci borom xam-xam yi dañ ne sax maanaam wéeruwaayu xadis bi daif la, waaye bii buy daif am na yeneen yu wax comme lii bu mu wax ñi bokki maanaa, waaye nag te yooya nekk nañ di lu wér a wér a wér. Beneen bi, boo demee ci Ibnu Abbas, moom ci boppam dafa ne laaj nañ yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam anil muhallil, fa qaala laa.
Illa nikaahu raxbatin. Kon loola bañ ko laajee yonent bi, loola la ca wax. Mu ne sëyëb xemem rekk la, sëyëb nëbbu ayib la, sëyëb foxee téeréeb Yàlla bi la. Du dagan mukk nag lu dul kooka jëkkër ja mu takk keneen, takk ko takk bu wér, sëy ak moom ba Yàlla dogal mu fase ko. Su boobaa nag moom bu jàppee yedda mën naa delluwaat ma ci jëkkër ju njëkk ja. Su ma ne delluwaat nag, dañ koy takkaat rek, waaye du dañ ko koy delloo noona. Kon nag hadis yi yëpp ma lim ci ak yu ma ci limut yëpp, hadis la yoo xam ne dafay tegtale ne sëyëb baara yëgoo wérut, dafa xaraam, ku ko def du tax sëy nekk fa. Bokk na ci bàkkaar yu mag yi, bokk na ci tamit yi nga xam ne ku ko def day waral Yàlla rëbb la. Boo demee ca téere bu ñu tuddee Zadul Miaat, Ibnul Qayyimi wax na ko, mu ne teqale nekkut ci diggante ahlu Madina ak borom xam-xam yi, fuqaawu yi, ci sëy boobu, maanaam ñàkk wéram ga sëy boobu tamit xaraam gi nga xaraam na ko. Kon nag yow kilifa gi, li ngay Yàlla jox kilifteef, li muy rëy rëy rëy, bul may mukk sa doom ji mayeeg baara yëgoo. Baara yëgoo daal, soxna si moom sañ na ko. Moom de mënoon naa xam jëkkër ju baax joo xam ne fa mu ko féete woon Yàlla rek a ko xam, fase na ko rek ci erreur bu dogalab Yàlla bi jiitu, bëgg naa delluwaat ca jëkkër ju njëkk ja. Moom daal mu fexe rek ba ut bennam As Cissé, wala mu fexe ba ut am Moodu Cissé daal, jël ko xottil ko yére, jox ko alal, ne ko dama bëgg nga takk ma. Bu ko takkee ba pare nag, ne ko mën naa yore la lépp, dara warul la. Wax a wax ba mu rafet rek, ba kooka daal xemem dugg fa. Yow daal dara warul la fi daal, lu dul wékk sa dara ji rek, danaa la joñal ganaar, lépp loo bëgg maa nga ca. Ba ñu takk sëy ba daal ba pare, ba mu fanaan ak moom benn guddi rek, mu tàppaas ko, fexe ba soxna sa wala ba jëkkër ja fase ko. Bu ko fasee rek, mu gaaw dem jàppi yedda. Bu yedda ja jeexee rek nag, mu góor mu gaaw nag mën a delluwaat ci jëkkër ju njëkk ji, te mooy ñi mayaat ko ko. Kon jigéen mën naa baara yëgooxal boppam, waaye nag jigéen duñ ko maanaam baara yëgooxal ci jëkkër. Ndax li koy waral mooy jëkkër, jigéen jooja mën naa foogoon ne day baara yëgooxal boppam, yëkkati alalam, wala góor yëkkati alal takk ko, gannaaw bi mu ko jàppandalee moyen yi, yombalal ko ko lépp, ba sëy ba fasu rek, ba mu fanaan ak moom benn yoon rek, mu xëy tàppaas ko, bëgg mu fase ko, xëy saaga ko, tuumaal ko, tam ko, wax ko wax ju ñaaw. Góor ga gën koo, maanaam gën koo nandite. Lu mu wax rek mu aju, wan ko gannaaw, bëgg na mu fase ko rek, moom mu bañ a fase. Su boobaa tamit mooy dee rek, waaye sëy ba du tax mu tas. Su boobaa maanaam kon jigéen mën naa bëgg a génn ci sëy te fekk du ca génn, waaye góor nag moom saa yu ca bëggee génn, génn ca, ndax moom la Yàlla jël buum ak pase. Feek mbir maa ngi tegu ci yoon, ci loxoom la ko teg. Looloo waral nag kon ñi bañ jëkkër di góor gi di baara yëgoo, waaye soxna sa nag moom mën naa baara yëgoo xel boppam, ndax mën naa def luy tax ñu fase ko, jëkkër ja ban koo fase, sëy ba continuer nekk fa rek. Waaye jëkkër ji moom saa yu bëggee fase rek fase, moo tax moom du man loola. Yàlla xakim la te ku maandu la. Bi mu jëlee sëy boole ko jëkkër ak jabar, dafa ne buum gi maa ngi koy dénk ki gën a xir pour sëy bi des fi, ki gën a xir pour sëy bi am, moo tax mu dénk ko jëkkër. Jëkkër a gën a xir pour sëy am, moo taxoon moo xooloon ba xemem ngir bëgg, moo listixaar loon wala mu listixaar, moo laaj ji woon xibaar yi ndaw sax ak yeneen ya ci aju. Ba mu demee nag ba ñu laaj ko ne ko d'accord nañ la may, ñu laaj ko can, mu yëkkati joxe, ñi jaalal bi ko kilifa maye ko, ñi mu dem xotti yére def ay waajtaayam ba ñu may ko. Ba ñu ñëwee ndaw sa war a sëy si, mu ne ko am gan danga ko teral.
Céetale ko te danaa ci ñëw ak la ci lislaam nangu. Ñu ne ko da nga ko jox dëkk, jaral na ma ko, bu feebaree yaa koy faj, mu ne d'accord naa. Yooyu yëpp nag engagement yu rëy yooya mu jël moo waral Yàlla ne ko nag buum ak sëy gii ci sa loxo laa koy teg, dénk la ko. Waaye xam nga ne buum ak sëy yu bari ci ji jamono bu ñu nekkoon ci loxol soxna yi, su boobaa nag maanaam sëy moom doo am 2 weer wala 3 rek, maanaam sëy ba tas. Moo waral kon daal ki ca gën a xiir yëkkati woon alalam def ca, yëkkati woon gannaaw bi soxna si ñëwee tamit mu gàddu la ca war. Yàlla ne ko yow mii laay dénk buum ak sëy gi. Waaye nag buum ak sëy danañ ko dénk soxna. Loola mooy boo yoree sa soxna sii te ni nga ko war a yore yorewuloo ko ko, dëkkaloo ko, woddoo ko, fajoo ko, la ca war tamit taxawuloo ko ko, soxna sa mënta muñati, dafay tas. Foofa moom jigéen mën na faa fase boppam rek, sëy ba tas, mooy bu fekkee da nga koo lor. Waaye bu ñuy wax buum gi mi ngi ci sa loxo, mooy na fekk loruloo ko. Waaye wane ne maa yore buum gi tabaarakallaahu, fekk dagguma ko du dagg, guddeeg bëccëg ngay xoñoñal soxna si, dépense doo ko ko jox. Ñaareel bi, ñetti baat ñett nga dóor, ñeenti baat nga saaga, boole koog tamit da nga koy lor ci dëkkoo ki. Am na si ñoo xam ne danañ lor seen soxna yi 3 at, 4 at, xamuñu seen soxna yi nañu mel, di leen lor ak ci façon anam googa. Bu demee ba soxna ci mënta muy, dañuy tas sëy bi, du la jox benn dërëm. Bu ko defee sëy ba tas. Ñenn ñi sax dañuy def occasion foofa di ko lor, di xoñal xoñal ñoo lor soxna si, jublu si pour bëgg mu ñaan ko baat, ndax buy dem du mën a yóbbuwaale benn bagage. Loolu jëkkër jigéen góor gu bon rek mooy def loola. Boo ñu la mayee soxna si muy sa nawle, yoreel yore bu rafet, mënta am nga bàyyi ko mu dem. Moom la Alquran ne fa imsaakum bi maaruf aw tasrihun bi ihsaan. Waaye di ko jéem a xoñoñal, jublu ca pour may la baat, jéem a yóbbu ndax mu mën faa bàyyi bagage yi. Bagage yooya boo ko xoñoñalee di ko sonal ba mu xëy ñaan la baat, ba tax mu bàyyi fa bagage yi, bagage yooya bagaasam la, loo ci jël ak xam la. Bu yowmal qiyaamee tamit da nga ko ko fay, ndax jigéen boo ko mënta yorati ci dëkkal, mënoo koo yoree ci dëkkoo, mënoo koo yoree ci faj ko, mënoo koo yore ci yeneen ya ci aju, te mu koy soxla te mënu koo muñ. Foofa moom dañ lay wax nga wëlbatiku soppi sa jikko ji te man koo yor yor bu rafet. Bu loolu mënta am, day tas te du la jox benn dërëm. Boo ko xoññalee nag ba mu ñaan la baat, tax mu bàyyi fa bagage ya, loolu lépp wax xam la. Bu yowmal qiyaamee bala ngaa jéggi siraat da nga ko ko fay. Te lii may wax nag bari na lool ci jamono ji ñuy sëy. Xam naa du ñàkk sax ñu bari ñu may déglu ne ah, kii de man lay wax, xanaa sama jëkkër ji lay wax de, taxawal ma gën a yokk rajo bi sax ndax mu gën maa mën a déglu. Waaye yéen ñëpp rek maanaam yéen laay wax. Su ko defee kon nag maanaam sëya ngoog muy nikaaxu taxliil. Yow kilifa gi, bul ci maye sa doom ji. Boo ko ci mayee xaraam na, am nga ca bàkkaar bu rëy rëy rëy. Beneen bi moo taxoon sax nikaaxu taxliil boobu, yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama, bi nga xamee ne ni aaya ji ba mu wàccee muy fa in talaqaha fala taxilu lahu min baadu xatta tankixa zawjan gayrahu, fa in talaqaha fala junaha alayhima an yatarajaa in zanna an yuqima xududallah wa tilka xududullahi yubayinuha li qawmin yaclamuun. Loolu nekk ca suratu Baqara. Loolu ba mu nekkee xadis boobu, maanaam aaya yooyu bi mu wàccee, Aïcha mu ne benn jigéen bu ñu tuddee Faraatu dafa ñëw ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man mii de, fekk moom benn jigéenu Faraatu bi moo ñëw ci yonantu bi ne ko man mii jabaru Faraatu laa woon. Faraatu góor gu baax la woon, yore woon ma yor bu rafet a rafet. Yàlla dogal na mu fase ma. Erreur rek xam naa bu dox suñ diggante la. Gannaaw si gi Abdurahman ibnu Zubayru takk na ma. Abdurahman ibnu Zubayru mii nag dëgg dëgg daal bu mënuma ko weccee sama soxna, sama jëkkër jële, ndax moom daal li mu ànd ak tabaarakallaahu dafa tuuti ba bu àndeek man sax du ma yëg ne jëlee naa ci bànneex. Diine xamut kersa. Xoolal laaj bu mel ni nga di ko laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko sama jëkkër ji ka ma njëkkoon a yore daal moo ko yor, ni ma ko bëggee tabaarakallaahu noonu la ko Yàlla defalee. Waaye bi ma teqali ko moom daal ki ma yore waat Kooku daal dëgg-dëgg yorut ko, ndax daal maanaam daal la mu ànd ak lu tuutee tuuti la. Noonu la ko waxee yonantu bi de. Yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam muuñ ne ko nag waaw, da ngaa bëgg a delluwaat ci sa jëkkër ju njëkk jooju nga xam ne moo ko yor? Mu ne ko wallaahi foofu laa bëgg a delluwaat. Yonantu bi ne ko nag du mën a wér lu dul Abdourahman mii ngay xeeb la mu yor ànd ak yow ba nga yëg sa bopp, moom tamit mu yëg boppam ci ànd gi. Bu loola amee nag ba ngeen teqalikoo, nga jàpp yedda, bu yedda ja jeexee sañ ngaa delluwaat ci sa jëkkër jooja nga xemeem sa cofeel ci moom ba léegi jeexagut, muy faraatu mi nga xam ne da ngaa yëg ne moom moo ko yor. Su ko defee nag kon ba'da zawji ngoog, moo tax sax ñu koy tuddee ba'da zawji, du mën a wér lu dul daal gannaaw beneen jëkkër mu takk la ba ànd ak yow àndu gu wér, fase la, nga jàpp yedda, bu jeexee nag mën ngaa delluwaat ca ku njëkk ga. Beneen bi tamit di ñeenteelu sëy bi, yow kilifa gi may déglu, loo mën a maye nag, bul maye sa doom ci wala sa mbokk mi wala sa sët bi ci maanaam lu ñuy tuddee sëyëb shigaar. Shigaar mooy may ma sa doom ji, ma may la sama doom ji, ñun ñaar kenn du joxe can. Sama sëy bi nag ma denc sa doom ji, mi ngi tënkuwu ci sa sëy bi nga denc sama doom ji. Bis bu ma ko fasee rek nga fase ko. Bu sama sëy bi continuer, sa sëy bi continuer. Bu sama sëy bi tasee, sa sëy bi tas. Kooku nag la ñuy tuddee sariixu shigaar. Boobaa gën a bon ci xeetu shigaar yi, ndax ñett façon la. Am na bu ñu tuddee wajhu shigaar, am bu ñu tuddee tarkibu shigaar, am bu ñuy tuddee sariixu shigaar. Bii nag mooy sariixu shigaar bi, moom dañ koy tas, moo xam xaraf nañ, moo xam guñu, mooy wéet nañ wala wéetuñu, yëpp dañuy tas sëy ba rek, ndax lii lu xaraama xaraam la, lu bon a bon la, lu ñaaw a ñaaw la. Jox ma sa doom, ma jox la sama doom, maag yow yëpp kenn du can, maag yow yëpp nag bu sama sëy continuer, sa sëy continuer, bu tasee sa sëy bi tas. Kooku lu bon la, maanaam dañ ko daan def ci jamonooy jaahiliya. Lislaam ñëw xaraamal ko ba yonent bi wax na ci xadis ne laa shigaara fil islaam yi, lislaam daal shigaar bokkut ci. Kon loola leer na. Bu fekkoon ne wajhu ba la nag wala tarkib ba, moom dañ koy, bu fekkee xarafaguñ, dañuy rotal wax ja rek, mën nañoo tas sëy ba suñuy xarafaguñ. Buñ xasee xaraf nag dañuy rotal sarta bañ waxante woon te fexe ñi tënk ko ci sëyëb lislaam, kenn ku ci nekk joxe sa can goo xam ne nii gu mat a mat la. Su ko defee sëy ba continue wér. Ba tey tamit ci ahadis yi xaraamal sëyu shigaar, Ibnu Omar mooy wax ne naha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xani shigaari. Loolu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko, Ibnu Omar mosula xadis bi. Su ko defee nag kon muy firi nag shigaar mooy góor wax moromam góoram ne ko denc loo ma sa doom ju jigéen ji wala sa mbokk mi, man mi tamit ma denc loola sama doom ju jigéen ji wala sama mbokk mi. Seen diggante ñoom ñaar can amu fa. Boobu sëy la ñuy tuddee sariixu shigaar, dafa xaraam. Yow kilifa gi maye, bul maye sa doom wala ngay maye sa mbokk wala koo xilif ci anam gi. Soo ko defee Yàlla fudd sa ndigg, ndax def nga lu xaraama xaraam. Beneen bi ci tegu tamit, kilifa gi looy mën a maye, bul maye ku xarmal ci aj jabar. Nit ko xarmal di aji Makka du takk soxna. Nit ko xarmal buy jigéen duñ ko takk. Nit ko xarmal du mën a maye. Ñett yëpp Cheikh Khalil nee na daganut ci nit ki. Buy jigéen duñ ko maye, buy kilifa du maye, buy ku bëgg a takk soxna tamit duñ ko ca may. Kon li ëpp ci boroom xam-xam yi d'accord nañ ne ku xarmal ci aj wala mu xarmal ci umra, feek ma nga laxasaayoo armalam ga, liggéeyam ba pareegut, du takk, duñ ko takk, du takkalaate. Loolu tamit nag maanaam ñi ngi ko sukkandikoo ci xadis boo xam ne Muslim moo ko solo. Boo demee mu bokk ci xadisu Usmaan ibnu Affan yi, mu ne yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ay wax ne anna nabi sallallahu alayhi wa sallam qaala Laa yankixul muxrimu wala yunkaxu. Mu ne ko xarmal duñ ko may, ko xarmal tamit du maye. Boo demee ca téere bu ñu tuddee Bidaayatul Mujtahid, Ibnu Rusdi moo ko liggéey. Mu ne boroom xam-xam yi nag wuutee nañ ci sëyëb ko xarmal. Boo jëlee ku mel ni Malik, imaamu Shafii ak alim bu mag bu ñu tuddee Laysu ak imaamul Awsaa'i ak Ahmad, ñoom ñi d'accord nañ ñoom ñëpp ne ku xarmal daal du takk jabar, ku xarmal daal moom tamit du maye jabar. Moo tax daal su fekkee takk na wala mu takkalaate, sëy ba neen la. Ñoom ñeenti borom xam-xam yi ma limal la, ñoom ñooñu d'accord nañ ca. Ñoom tamit nag ñu jëlee ko ca waxi Omar ibnul Xataab ak Aliyu ak Ibnu Omar ak Sayd ibnu Thabit. Kon ñoom ñi ngi jëlee seen wax yooyu ci ñeenti saxaaba yi, ci lañ sukkandiku seen wax yi: Shaafi'i yoog Maalik ak Laysoog imaamul Awsaa'i ak imaam Ahmad. Ñoom seen wax yooyu bañ ne ku takk soxna, ku xarmal du takk, duñ ko takkal. Ñoom ñi ngi sukkandiku seen wax ci waxi Omar ibnul Xataab ak Ali ibnu Abi Talib ak Ibnu Omar ak Zayd ibnu Thabit. Waaye boo demee ca ku mel ni Abu Hanifa, moom dafa ne daal dagan na. Boo gisee nag seen ak wuutee daal moom ci seen diggante yi, li waral wuute ga lu bëree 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 bëri la. Moo tax kon danaa la wëral, danaa la wax nag xadis yi nga xam ne mooy tegtale na ko xarmal lu takk soxna. Bokk na ci xadisu Ibnu Mas'ud, mu ne yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama, maanaam ci tegtale comme maanaam Abu Hanifa ji mi nga xam ne dafa wax ne ku xarmal mën naa takk jabar. Maalik ak Saafi ak Lays ak Imaamul Awsaa'i yi ne daa mënta takk, maanaam Abu Hanifa mi ne mën naa takk. Danaa la wax moom fi mu sukkandiku, door laa wax nag Malik mi ne mënta takk fu mu sukkandiku. Mooy maanaam Abu Hanifa dafa ne ko xarmal mën ngaa takk jabar, dara newu ci. Foo ko teg? Mu ne yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama bi moo xarmalee ci xarmalam gi ci la takk soxnaam su tedd suñu tuddee Sayidatuna Maymunatu, fekk moom mi ngi xarmal. Te loolu xadis bi Sayul Buxaari yu indi na ko. Su ko defee kon loolu ci la sukkandiku ne maanaam kon ko xarmal mën na koo takk. Ñenn ñi ne ko déedéet nag, li gën a wér, yonent bi muy takk Maymuna fekk na maanaam xeweeku na ca xarmal ba, la mu doon liggéey ca xarmal ba jeex na ba pare. Loolu lañ ko tontu ne ko daal yonent bi muy takk Maymuna maanaam fekk na xeweeku na ca xarmal ba, waaye jamono ja muy xarmal takkutoon ci soxna. Loolu tamit maanaam Abu Rafi moo ko wax, te xam nga moom kenn gënu koo jege yonantu bi. Moom mu ne ba muy takk maanaam yonantu bi muy takk Maymuna fekk na daal maanaam xarmala tut, xarmal ga xeweeku na ca. Boo demee ca Ibnul Qayyim dafay wax ne waxi Abi Rafi ji daal moo gën a lëng, moo gën a wér. Li Abu Rafi ne daal yonantu bi muy takk Maymuna fekk na booba xeweeku na, wax jooja moo gën a wér ci anam yoo xam ne yu bari la. Dégg nga de, ndax Abu Rafi mi wax ko jamono ji muy wax hadis bi booba moonaam nekk na ku mësooroon, moo tax kon booba loola wér na. Te Ibnu Abbas mi solo hadis bële ne maanaam yonent bi muy takk Maymuna dafa xarmal, jamono jooju nag maanaam takk gi di xew booba Ibnu Abbas xale la, mësoor a gutoon, daanaka mi ngi doon toll ci 10 at. Te booba nag kon nag koo xam ne xale 10 at la dëgg-dëgg nag waxam duñ ko mën a peese wanteeg di ko jéem a lëngalante waxi koo xam ne booba am na parce que 25 at jëm 30 at, muy Abu Rafi. Kon waxam jooju moom la ñuy gën a lëngal ci waxi Ibnu Abbas ji, ndax foofa moo koy gën a takk, moo koy gën a mën a seetlu ci xale boo xam ne 10 at dong ci ngay tollu dëgg-dëgg. Kon waxam jooja duñ ko mën a compter ca wàllu wa. Moo tax tamit maanaam boo seetee ñaareel bi Abu Rafi booba moom ma nga nekkoon ca yonantu ba, booba maanaam moom ma nga ca yonantu ba nekk ca fa xadis ya doon wàcce, fekk na ko fa.
Kon kooka nag mooy gën a xam xadis yi ci lu dul benn sikk. Kon maanaam loolu mooy la ca gën a wér. Ñetteel bi mooy Ibnu Abbas, jamono ji mooy solo xadis bi ne booba yonantu bi mi ngi takk Maymuna, dafa xarmal booba, moom niwutoon ci yonantu bi, dëkkutoon ak yonantu bi booba. Su ko defee kon nag, ndax loolu ma ngay xew daanaka ca umratul qadawiya. Umratul qadiyati buñ ko waxee mooy umra ak jubóo ga, ñi di ko tuddee umratul qadaa, mooy umra ak jubóo ga, waaye duñ ko tuddee umra ak fay. Fay umra kenn du ko fay ndax sunna la. Su ko defee kon nag, maanaam hadis baa ngoog wér na, ko xarmal du takk jabar. Hadis bi ci Abu Rafi wax moo gën a dëgër. Su ko defee kon nag loola wér na, mu nekk loo xam ne lu wér a wér la. Beneen bi ci tegu tamit nag, yow mii di kilifa gi, loo mën a maye, bul may sa doom wala sa mbokk góor goo xam ne bi nga ko vérifié am na lu ëpp ñeenti gor. Ñeenti gor nag dëgg-dëgg sharia mayut ñi man koo ëppal. Moo taxoon yonentu bi li ñu wàccee ci moom ci alquran, boo demee ci suratu nisaa yi dafa ne: fankihu maa taaba lakum min annisaai masna wa thulaatha wa rubaa. Bu ko defee kon nag ñeenti soxna la man la wax, maanaam ñi mën koo denc. Waaye nag dëgg-dëgg daal lu ëpp ñeent sharia mayewut ko. Ñenn ñi sax doon nañ jéem a taawil xadis bi, kon aaya jooju di ko jéem a firee ne masna kay ñaar ñaar la, kon loolu ñeent la, rubaa ñeent ñeent kay juróom-ñett la. Kon loolu nag day bëri ba jéggi dayoo nag. Sulaasa di juróom benn di ko jéem a firee noona, ñu ne loola boo ko béy ma firee doo mën a am dëgër laay la, ndax yonentu bam ne jox nañ ma alquran, dafa ne tamit jox nañ ma lu koy ñëw di ko dëgëral. Utiitul qur'ana wa mislahu. Mislahu nag mooy ahadis yi ñëw di firi alquran. Léeg-léeg sa am hadis ñëw folli ayab alquran day am. Su ko defee nag loolu hadis bi nga xam ne moo ñëw maanaam mabbu xalaat booba ak firihun mooma, mooy hadis bi Tirmisi yu solo ak imaam Ahmad wax na ko, Xaylaan Thaqafiyu ba mu jébbaloo dugg ci diine lislaam, yonent bi da ko laaj ñaata soxna nga am, mu ne ko 10. Xéeféer moo xiir 10 jabar ak a bëri. Yonent bi ne ko tànn ca ñeent te nga teqalikoog ya ca des. Kon loola tànn ca ñeent moo dëppoog masna wa sulaasa wa rubaa. Moo tax mu ne ko ixtar minhunna arbaan wa faariq saairahunna, maanaam tànnal ñeent te nga teqalikoo juróom benn jabar ya ca des. 10 bëri na ba jéggi dara. Kon loolu hadis bi moo dëgëral ne ñeenti jabar mënuñ koo paase. Ci la lislaam maye ñi man caa yem. Waxoon naa la ko lam tolloog ci jamono ji ci xel, waxoon naa la ko lam tolloog ci xaalis bi, waxoon naa la ko benn jabar tamit li muy posé boromam ci xeet wi, borom ñaari jabar waxoon naa la ko. Moo tax sax daanaka ñaar daal am na solo. Moo tax lislaam bi muy tudd jabar daal ci ñaar la commencé, maanaam nag benn la mujjee ji. Benn daal moom dafa ne daal boo koy am muy benn soxna na fekk loru tax. Loru ga mooy wa in xiftum alla tuqsitu fil yataama, fale wax na ko fa. Wa in xiftum fee mu ne fa in xiftum alla taadilu fa waaxida aw ma malakat aymanukum dalika adna alla taulu. Kon gis nga ko, xam nga alalu jirim bu fekkee da nga caa namal loru ca denc ga, ca toppatoo ga, te jirim bi maanaam sonn naa mën a liggéey, xelam mi ñor na, jox ko alal ja, wala ngeen bokk def xiraat, wala maanaam nga takkal ko ca soxna demeet ak yeneen yu mel ni ñoom. Waaye nag benn soxna tamit ba nga koy denc fekk nga loru, nga loru ci ñeenti maa yi, mënoo ko physiquement, mënoo ko moralement, mënoo ko tuuti xaalisement. Su boobaa nag loru nga ci ñetti maa yi lee, yemal ci benn soxna. Kooku mooy fa in xiftum alla taadilu fa waaxida. Kon benn soxna loru rek ko tax. Waaye lislaam ba muy lim daal dafa mel ni daal soxna ki ñaar la commencé, mu ne fankihu ma taaba lakum mina nisaa'i, ne masna. Moo tax nag maanaam sew-sew bu rëy rëy la. Boo gisee mu commencé ci ñaar, ñaari soxna mooy sampuwaayu këru góor.
Boo yoree benn soxna ba tey sa kër gi sampoo gut, waaye ñaari soxna tamit feek traversé woo guloo ko sa kër gi sampoo gut. Ak a naqaree traversé, maanaam daal duudaan bu mag la, duudaan la boo xam ne ndigg lu rëq xaj na ca, duudaan la boo xam ne amortisseur yu yàqu xaj na ca. Léeg-léeg nit ki bëgg koo traversé rek arrière. Xam nga léeg-léeg duudaan yëkkati ko façon yëkkati ko am doole goo xam ne da nga dem ba ne yaa ngi koy traversé dëppaat. Benn mën nga koo dëppaatee commencé à zéro. Commencé à zéro mooy mënuloo yore ñaari soxna, physiquement mayut la ko, moralement tuuti xaalis maa mayut la ko, nga mujj ñàkk leen ñoom ñaar ñëpp far sa kër ga tas. Ñu bokk xuloo, bokk jotee nga ne fase naa leen yéen ñaar, tas na, commencé nga kon à zéro. Kon duudaan bi nga bëggoon a traversé dafa am doole ba attanuloo ko mën koo traversé, dëppaat nga. Waaye tamit léeg-léeg nga dëppaatee benn, nga dem ba koy bëgg a traversé, pneu kanam yi jàll waaye yu gannaaw yi du mën a jàll. Luy loolu mooy da ngaa mujj ñàkk ca ñoom ñaar kenn. Ba tey sa kër ga taxaw a gudde. Waaye nag bis boo demee ba Yàlla dimbale la nga traversé ñaari soxna, jafe-jafe ya ca nekk, coono ya ca nekk ak gàllankoor ya, Yàlla may la ba nga mën koo traversé, ñetteel du problème, yomb na, ñëw jàll rek la. Ñeenteel bi ñëw gën a yombati. Moo taxoon ndeysaanam góor gu tedd gële, maanaam Xaalima Jaxate Kala, ku reelu woon la. Ndeysaanam bi mu ñëwee di seet si moom Mor Xuja Kumba, góor ak Yàlla gu mag la woon, gu baax. Ndeysaanam fekk ko ndeysaanam mi ngi xolli gerte ak soxna sax, boo benn soxna la am. Moom nag mu koy jéem a tooñ, di ko tooñ. Borom xam-xam yi dañ daan tooñante. Benn soxna booba la yoroon, ñi ndeysaan ñi tiim gerte ga di xolli. Mu ne ko zu zawjatin waxidatin fi kubuli. Mu ne ko maanaam berom góor ak benn njabar ci jéng la, kuñ jéng la, ku ñu jéng la. Nit ki nag bu na la jéngee sa tànk yi, sa dox ba du gaaw, sa doxin du gaaw, du rafet. Xam nga léeg-léeg benn soxna day nekk lu xaw a rafle ci nit. Xam nga am daraja joo xam ne war ngaa paase ñaar ba ñett, nga nekk ci benn soxna, sa daraja si peeku na, da nga mel ni ku ñu jéng. Su ko defee nag mu mel mu wax ko loolu, moom tamit nag mu delloo ko ko. Booba tamit Xaalima Jaxate Kala moom tamit ñaari soxna la amoon ndeysaanam. Kenn ka mooy Ummu Saasum mi nga xam ne ndeysaanam ma ngi koy def ci xasalam ya ba muy tagg Seydi Ahmad Tijaani. Dégg nga de, maanaam fa ñu waxee na al jismu, maanaam na al jismu an saasuma, dem na ca ba nan wamal qalbu naa iya ca jeexitalu bayti ba. Ndeysaan xaali hakim la moom tamit ne ba mu ko waxee loolu rek, Moor Xuja Kumba delloo ko ne ko zu zawjatayni tuhmatun li rajuli. Mu ne ko ñaari soxna tuuma la gu rëy rëy ci góor. Képp koo xam ne yaa ngi yore ñaari soxna rek, mu ne ko ci tuuma ngay dund, ci tuuma ngay dund, ci tuuma ngay dund. Tuuma ga mooy lan? Loo xam mu ne jox na ko kële, kële ne tamit lam xam jox na ko kële. Boo yoree nag ñaari soxna ki ñaari kër, yaa ngi dem ay ji fële, ku ñëw laaj la beneen soxna, mun mi ngi ci àll bi rek, moom kay fa nga dem sa àll bi la ko tuddee, mu ngi koy ñaari fan yëpp gisuñu ko, ma ngi ci àll ba. Nga dem ca kële tamit ay ji fële, mu ne fan yëpp moom ñëwu fi, mu ngi ci àll ba. Su ko defee kon nag ci tuuma ngay dund. Kenn ku ne ma ngay jàpp ne la nga wax ak kële waxoo ko kële, la nga defal kii defaloo ko kële, fa nga yegg ak kële yeggaloo fa ak kële. Moo tax tamit mu delloo ko tontu ba ne ko maanaam zu zawjatayni tuhmatun li rajuli, maanaam borom ñaari jabar daal tuuma la ci góor. Boo defee kon mag ñi ay xukamaawu lañ. Xaalima Jaxate Kalaangoog ndeysaanam. Xam naa boo ma toppee suba sax danaa suñu bopp dar suba dinaa la wax dara ci xikmatu Xaalima Jaxate Kala, wax la dara ci may Yàlla gi Yàlla mayoon góor ak Yàlla gu tedd googu tamit di ma Xoja Kumba. Danaa la wax Xaalima Jaxate Kala ak ñaari soxnaam ya ak maanaam xasal ba mu defoon ca soxna sa. Waaye loolu mi ngi nekk suba ci waxtu yi boo ma toppee insha Allahu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.